Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi nga xam ne itam fu ne ci àdduna bi ñi ngi suivre Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanalati jàmm. Dellu siwaat naa nag beneen yoon ci jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Sayid Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, doomi borom bàmmeel bi. Tey ñu fas yéene faram-fàcceeti xam-xam. Gis ngeen mu ngi dend ak ay kaan, maanaam ay yet yu bari. Tey daañ ci waxtaan, mu wax ñu njariñ yi mu amee ak itam la mu làmboo yépp ca biir. Sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma boroom.
Jërëjëf, mais itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, ni ma ko waxee ci njalbeen gi, da nga dend ak ay kaan yu rafet lool ak itam ay ndomba yu nga xam ni ci kanam tuuti daañ ci waxtaan. Ku ne xam na ni ci sa liggéey faw nga jaar fi ñuy tuddee première partie, deuxième ba troisième, doora nag mën a soxla yeneen i jëfandiku lu ci mel ni ubbeeku, wàllu aar sa bopp ak yu ni mel. Yet yi may seen ak gàllaaj gi nga tuddee wuute, incha Allah di nga ñu ko faram-fàcceel ba mu gën a leer, wax ñu bu ci nekk yan njëriñ la amee. Yan leeral nga mën a ubbee waxtaan wi?
Waaw, moom day xam-xamu yet dafa am, te boo xoolee diir bi ma commencé faj ba léegi, benn kaang laa yor man, waaye terewul weer bu nekk dinaa ko nàndal. Waaye tamit tax na waxtu wu ma neex génn, waxtu wu ma neex dox, waxtu wu ma soxla dabee ma génn doxi ko. Waaye tax na su may génn, kuy nit ak ku dul nit mënoo ci dara. Xanaa gis na maa ngay dem, waaye pexe du jóg, pilim du jóg ci namu namu Yàlla suñu borom. Yet nag dafa am cosaan, kaang tamit dafa am cosaan, mais yet ak kaang duñu benn. Yet mooy yi sàmmkat yi da yor, mu war a dem jofali jur u mu wëttali jur, bokkul ak kaang. Kaang mooy façon yi nga xam ne dañ leen di sox, nandal leen teg ci ba ñu saf sàpp. Mag moom ko, bu ne mag mooy ki dem ba toll ci 50 ans ay quelque jëm kaw, nga xam ne kooku takk gàllaaj da koy tayalati wala daf koy geneti. Kaang ñëw ñu liggéey ko ci ay secret picc jàmm jóob, ñoom ñaar ñu sponsorisé leen. Tey kaang boobu la ñuy fas yéenee waxtaanee, mooy bi mag moom. Bi ko ñaareel muy kaaraange. Ñu gis ne jamono bi accident yi dafa bari lool, faat bakkan gi bari lool, waaye nañ jàpp ne muy accident, faat ak lépp, nit ki na ko jàppee lu war a am la rek, ndax kenn du romb sa bés. Ñu ajjiwaat kàggu yi, yëlebaat dossier yu bees yi, te mooy la ma leen waxoon ne leen fajaguma sax nag, te mu doon door rek. Te ñu indiwaat gannaaw kaang takk til, te mooy wuute. Waa xam nga bii kaang la, bii kaang la, bii kaang la.
Mais yin koy soxee kenn du bokk ak moroom leen koy soxee. En même temps waxtu wu ngeen koy sox am nañu la dul gis. Da ci am kaang yoo xam ne korte mooy ne ci biir. Tey soo bëggoon raq ndikku ndiit ki jërul di ko suboo xun ma la joxoñ ko ko rek ñetti yoon. Waaye laaj bi mooy ndax ku ne lañ koy jox. Wala ñu jàpp ne mag bi nga xam ne dooleem néew na, kattanam mi ngi wàññeekooti, kaang bi ñëw tënk sa keen yeeg njaween yeeg ñi jóg guddeeg ñi jóg timis ak xalima yeeg pilim yi ci kàttanu suñu borom kenn du jógati. Même yaa ngi ko yor ci biir kër, rab du fa fiir nit, parce que rab ñemewu ko, sayaatin ñemewu ko, ku xam dara du la fiir. Sooy génn ŋàbbal dem sa yoon, soo ñëwee dugal sa biir ni teg. Ndaw mën na ko jëfandikoo, waaye du ku nekk kay jëfandikoo. Am na beneen facette sax bu ma ci defar boo xam ne boobu du génn, parce que kooku dañ ko sox ak tulu weñ yëpp. Moom nii lay mel moom it encore, gis nga ko. Buñ ko soxee ba noppi dañ koy nandal ubaat ko. Moo tax boo ko jàppee bant kese yaa ngi ci erreur, ndax day mëq ba fes dell, waaye bu ma laal lay tudd. Day am tur am sant. Bu ko nit sàccee dana ko dellu si waat, sinon alkandeem lay nekk. Bu ko nit foree tamit mënu ko jëfandikoo, parce que tur ak sant moo ci nekk. Sus yow mi nga xam ne li ngay faral di dem ci mbooloo public dafay bari, te foo tourné ku ne di la joxañ baaraam. Fexe ba am kaang farata la ci yow. Bu la neexee bul takk, bul naan, bul sangu. Li may wax xam naa ko de, sànni ma bàggee ma doxal ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateur ak internautes yi, xam ngeen ni yat yi mu dendal day farata la lool ci jamono bi nu nekk ak garab gi mu tuddee wuute, daañ ci waxtaan ca kanam. Da nga wax sànq ni du ku nekk moo koy am, ndax xaalis moo tax wala ay jikko yooyu làmboo la, wala dafa am feneen foo war a jaar ba tax nga mën a am ci kaan yile?
Xam nga parfois ma dégg lenn ci suñu fajkat yi ñu wax ne nitu nguur wala nitu àdduna wala journaliste yi bu leen leen def xarit, ndax boo leen ñaanalee bu seen mbir tàkkee ñu fàtte la. Waaye mais yow mi ñaan du ñaanal la fi bàyyi, mais da nga fàtte ne ñaan gi nekkul sa loxo, ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla ruus la nangul jaam mu sotti. Kon yow bu la jaam ba bàyyee lu mu lay wàññiti? Xanaa wóoluwoo sa bopp, wala boog contrat boo signé ak moom la, ci moom bu données yu changé ngeen bokk, mais moom moo soxla ñëw. Allahuma nga bal bi tàkk na, mais jërul xam ki war a am kaang yi kan la. Mooy la ma waxoon fële ca bàyyi ree ba, ne leen bàyyi ree dafa am te moo yor jikko almet, tàkk tey fay suba, bokkul ak bàyyi ree, bokkul ak ki ñu partagé. Ma ne la pour nit ki am ko yii yëpp faw mu yar ko ci boppam, mooy yar tànkam, yar noppam, yar loxoom. Noonu la valable tamit ci moom. Mu tax bépp gàllaaj bu may jox nit te mu dépensé gàllaaj, bu mën a dépensé gàllaaj rek mooy loo xam ne yaa ngi koy jox nit mais mën na lor nit tekki, parce que paaka ñaari boor lay am.
Parce que tey takk til yi soo ko doon aw, jigéen bu nekk en état du la gis. Yet yi la même chose noonu. Tey boo ko doon sox, jigéen du la gis tànk pare wuloo. Te soo koy sox faw suuf sedd guy ba nga xam ne dox amatul wala wàññeeku nag lool. Kon yow mi ko soxla mën na nekk même bu dul dox génn di ko téye, bàyyi ko sa biir oto wala bàyyi ko sa biir kër. Parce que waxoon naa la picc bii di jàmba Jóob, ku ne ak li Yàlla di def ci moom, waaye jàpp mu ne picc gën na ko taaru ci àdduna, ah, waaye picc gën koo cher teg ci, waaye picc gën koo riche teg ci. Te xoolal yàppam ni mu dëgëree, bu dee mos nga ko lekk lay wax san. Ah, lay ndeysaan, lay ndeysaan. Mais xoolal kër gu mu nekk dënn du fa wàcc. Picc jàmbu Jóob laa la wax. Kër gi mu nekk xale kenn du fa làq fitul. Kër gu mu nekk mag bu yuqeelu du fa nekk, wala ku yuqeelu di faat du fa nekk. Gegam mooy fi mu lekk ren mi réservé, moo gën a gaaw ci joxe alal. Boppam moo gën a gaaw ci nit kuy tukki, fu la neex wër ci àdduna bi yëpp ñibbi si waat. Yàppam am na yoo koy booleeg, moo gën a gaaw ci fal nit ci nguur wala mu teg ci position. Ak yeneen yu dul jeex yoo xam ne la ma ca yor téere laa ci bind mool ko teg. Ba ci xeetu rabu àll yëpp, ganaar ak mbëtt ak sindax ak mbóot ak bu ci nekk bind naa téere mool ko teg. Fan ñi laay wax sama mbokk Maar Mbay, ndax yii doo commencé ma la jox téere yi nga di ko móol di ko denc. Parce que man jërumaa móoli téere, parce que tey bu lépp lakkonte mi ngi ci bopp bi, kon man soxlaawu may téere. Xanaa ëllëg Yàlla ak maam Cheikh ak si Malick xaj na seen maam yi partasal leen comme ni ñu ma sotalee. Kon yet bi pour nit am ko mën na nekk, mais yii faaw mu daje ci yow. Mooy faj aw ma ci xarit, mais sérieux rek. Mais nitu intérêt nag laa mënul defal, parce que man du ma égoïste. Dégg naa sànq benn mbokk di ma wax ne ma sëriñ booy waxate bul waat, ndax nit ñi xam nañ ne yow loo wax dëgg la. Mënuma naqadi woo dara de, dafa am looy jomb. Ma ne ko yaay waxal sa bopp ba léegi de. Kon man lu ma yëg ne man na jariñ nit dinaa ko génne joxe. Te mooy li ma yor ci mbóot du jeex. Waaye ba tey ma lay waxaat fii ba bultu bay fay, mag du la wax maa ko jàngal kenn bëggul, ku weex du la wax maa ko jàngal, ku ñuul du la wax maa ko jàngal. Yàlla ma ko séddee sama barke kilifa Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Yàlla ma ko séddale ci coonoog yaay Fatima. Yàlla ma ko séddee ci sama jom ak ndongu. Te lu ma wax gor du lu pour lu ko neex. Sànni ma bàggi ma doxal ci teenu yaay Fatima bi bu dee moo laaj.
Jërëjëf. Kon nag mu ngoog mbokku téléspectateurs yi, gannaaw yéen ñi nga xam ni jaar ngeen ci première partie, deuxième ak troisième, yeneen ñi ngi leen fi xaar te lu ci nekk am na solo lool. Yow mi bëgg a ubbeeku ci sa wàllu àdduna, wala yow mi nga xam ni da nga bëgg a aar sa bopp, yow mi nga xam ni tawat daf la sonal lool te mu yàgg ak yow, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy, Yàlla dogal na ni am na ci pexe. Woote leen rek ci numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi, wala sax ngeen sol seen dàll ñëw fii ci tableau Tivaouane, mardi, mercredi, jeudi wala samedi. Bés boo ci ñëwee rek, bu neexee Yàlla, sëriñ bi dina la recevoir, jëflanteeg yow ci anam bi mu gënee. Sëriñ bi, ma ñëw ci gàllaaj gi nga tuddee wuute. Lu tax nga tuddee ko noonu ak itam luy njëriñam?
Gàllaaj takk til dafa am. Dinaa maye tey beneen secret bu doy waar ci yéen Yàlla nattu ngeen nekk ci àll bi, village, mbëtt bi ñuy lekk, doo xam nga mbëtt gaawoo gis ginnaaw këram de.
Waaye boo ko rayee dem ci opérateur bi muy réservé foofu di nga ko fekk. Moo wextanu nag moo gën a gaaw ci làppatak. Ma ñaa leen secret boobu noonu tey. Yow mii bay te ne ci àll laa wax de, sàmm sonal wala saay-saay sonal la laa wax. Utal wextanu nag nga boole ko boobu noonu ma lay wax nii, boole ko fuddal rek nga fuddanoo ko sa loxo nga xool. Soo meree koo dóor mu yàqu. Moo tax takk til ak wuute bi la mi jariñ nit bari na lool, ndax lépp luy pexe mooy loo yëg ak loo yëgul du agsi. Waaye ci kàttanu suma borom nag. Waaye ba tey laaj bi mooy kan moo ko war a jëfandikoo ba pare. Sànni ma bàggi ma doxal.
Jërëjëf. Waaye sëriñ bi, ndax gàllaaj gi wóor na lool? Ndax itam jamono ji saay-saay yi dañu bari lool, ndax nit du ñëw am ko ba noppi di ci lor askan wi.
Dafa am ñaar yoo xam ne toujours dama koy wax ne sàcc bi sàcc alalu jaamur, ki koy protéger yaa ngi moom yëpp sàcc ngeen. Mais parfois soo gisee dealer yi mag yi yëpp ñoo ëpp ñëpp gàllaaj, dóorkati martu yëpp ñoo ëpp ñëpp gàllaaj. Mais laaj bi lu tax mooy ñoom yabuñ ma ba ñaan sa ci man, parce que man même boo ñëwee sax di ma ñaanlu ne ma diw sàngam dama ko bëgg soxna, dama lay téye ba ci loxo Moustapha Ndiaye wala Mar Mbaye ne ko nopp wala xemmeem ba pare nga wax ma lu leer, ma soo ko def intervention mu leer na man sama diggante sama borom, yow li nga ma wax am na garantie. Kon gàllaaj yi wuutee la tudd, te mooy lépp luy jëye wala buy bétis buy am sa gannaaw lay am, mais du am sa kanam. Même boo génnoon laa wax oto di tourner sa kaw, Yàlla dana la ci muccal ci kàttanu Yàlla. La ma ci dëxëñ du ma ko wax sax góor, parce que man caaxaan taxul may présenté gàllaaj. Waaye won la ne le dama dooragul faj te fas yéene door teg ci nag. Waaye ki ko war a am mooy ki jàll première partie, jàll deuxième partie, jàll troisième partie, bienvenue. Parce que faj awuma ci xarit, résultat dong moo ci sama xarit. Moo tax ma dégg barki démb sama benn grand frère bu nekk Thiès, ñu koy wax Medoune Guèye, nga bokk ndey ak baay maa ngi moom, waaye muy grand frère bu baax lool nag, waaye diiñ loolu teg ci. Mu ne ma dafay am ñuy bari ñëw di ma laaj, dama bëgg a dem ci kenn bëggul, mais dama ko rus ndax temps bi mu fi nekk dama ko lebaloon sàngam ak sàngam, wala dañu seqoon man ak moom sàngam ak sàngam, te tey bëgg naa faa dem mais mënu ma ko siggi xool. Ma ne ko danga leen war na wax ne man bi ngeen may dugal prison ci 16 000 francs ngeen ma dugalee prison, 3200 sa ngeen ma tuumaalee ci carton nitu baar dugal ma ci prison. Tey ma ne ko yéen ñi ma dugaloon ñëpp maay seen supérieur, ñëpp a torox. Parce que am na koo xam ne mën ngaa ji tey waaye doo bàyyi suba. Ma ne ko wax leen ne leen baal naa leen ñoom ñëpp, parce que faj su ma ci tollee xàmmetuma ennemi ak adversaire. Barke Muhammad lu ma yéene ci safaan Yàlla naa ci jiitu, barke Cheikh Al Khalifa, barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Moo tax yow mi soxla gàllaaj bi jàppal na weñ du jàll lu dul weñ du jàll ci kàttanu suñu borom, bind du jàll teg ci la koy toj nag soo ñëwee maa la koy dey. Waaye soo meree bul dóor gor, ndax koo dóor mu yàqu.
Lu leer laa lay wax. Bu tax gisoo parfois su may génn dama naan les éléments secrets yëpp toog leen. Vacciné sama bopp donc boobu sax la sama xel di gën a dal. Ku repp du traversé sama kaw. Moo tax ma waxoon la biñ fi attaqué kër gi fii, ma ne maa ngi xaar retour bi deuxième bi te dama ko yàkkamti. Lu bokkul bokkul de. Jàng naa lu baax ba mu doy, jàng lu bon ba mu doy, waaye am na yoo xam ne su ma ko utilisé wu ci jamono bii dafa am ku ma rus. Te mooy Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Man jaamam dong laa, LFM laa te dama cay fier lool. Waaye mbaax ak mbon la ma sa yor doy na sëkk. Te nit jàngalu ma ko, kawar ko weex jàngalu ma ko, gu ñuul jàngalu ma ko. Kon yow mi soxla gàllaaj du fi jeex. Man li may ti làppa tàkk dama xam nu mu toll. Ah, deru upp dong yi sama mbokk tëgg di uppee, mën naa ci liggéey làppa tàkk ma su ma la ko joxee soo meree da ngay niwi. Kattan bu kenn xamul nga yor. Bëy bu jigéen geen bi lang ci ginnaaw dong mën naa ci liggéey samp ci samp gàllaaju mbër yu dul jeex, ngemb du laal suuf mukk ci namu namu Yàlla sama borom. Waaye Yàlla dogal man dama dul ñaanal mbër ndax damaa xam sama bopp. Ay soppe dong laa ci am, waaye cause bi tax du ma leen ñaanal. Bu ma nee ñaanal mooy du ma jël gàllaaj di la jox, mais mën naa la ñaanal sa loxo nga dem, parce que man sama gàllaaj du bokkaat, damaa fiir. Te comme ñoom dañu bëgg làmb fee làmb fee làmb fii, te man du ma dox ci façon boobu. Moo tax bari na ñu ciy ñëw ñëpp parfois dama leen di gàntal, damaa xaw a occupé. Or que du occupé bi, mais man damaa tàmmul defet. Te sama gàllaaj damay xam puissance coono gi ma ci daj ba noppi jox la ko. Te Yàlla xam ne sopp yu baax dong laa ci am, barki Muhammad, ñu sincère laa ci am, ñu am kóllëre laa ci am. Moo tax nga ñëw ma may la xaalis, may la teraanga, moo ma gënal ma def la gàllaaj. Sànni ma baag yi ma doxal ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf. Kon nag moom jar na gànnaayoo, ndax bu dul dara sax aar sa bopp ci réew mi fi mu nekk nii dafa jaadu. Sëriñ bi, ndax gàllaaj gi dina génn réew mi wala ci réew mi rek lay yem?
Xam nga damay dégg ñu bari ñuy wax ne kenn dugul, dafa mel ni liggéeyam yëpp moom international la, moom dafa mel ni Sénégal yi waxu ci dara. Fekk or que du dama waxut ci Sénégal yi dara, parce que Sénégalais la. Mais Yàlla dafa dogal ñiy jéggi ndox laay gën a ñeewantal ci ki nekk ci réew mi. Moo tax damay jël document yi nekk Sénégal jébbal ko waa urgence ak waa Faram Fàcce, teg rapport bi ci la sama mbokk loxo Moustapha Ndiaye. En distance mooy ki nekk foo xam ne garab mënu fa dem, gàllaaj mënu fa dem, te mu ne ci njàqare. Te ñaata nit ñooy am ay documents yu ñu war a jugé ci àdduna bi, bu ma neexee ci xolliti koko dong laay réglé carte te du ma jóg fi ma toog. Sëriñ, am na yoo xam ne su ma ko waxoon ba mu yàgg sax ñu ne ma ci dafay tiitaru. Fekk or que maa ngi ñaan Yàlla suma boroom, Yàlla na ma may ma échec ci jamono yi, ndax ñoo xam ne nit dong la. Parfois dama koy soxla, wax naa ko barki démb sama mbokk Maar Mbaye ak Moustapha Ndiaye ci biir. Ma fekk ñaari soxna ñu leen defal faram fàcce, ma ne benn soxna bi: yow foo jugee? Ñu ne ma àll digg àll ba Louga lañ jugee, mais ci oto yi lañ fanaan ba fajar xar. Ma ne beneen soxna bi, mu ne man Kokki laa jugee, ci ginnaaw Daara Jolof, côté Daara Jolof, ci oto yi laa fanaan ba fajar xar pour agsi. Li may wax ak ñoom ñëpp sama rongo ñi mi ngi tuuru, ndax laaj gi may laaj sama bopp mooy yaakaar ji nit ñi am, Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar ci barke yaay Fatima, Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar ci barke ki ma amul ku dul moom. Waaye xam naa ne man ñàkkuma jom bay tas yaakaar, barke Muhammad. Moo tax jàngoro bu ma la wax dina jóg ci kàttanu suma borom, nit mënu ci dara bu dul damm-damm. Li ma teg ndawal ci arsenal ko mystique jamono bii, bàyyi ma doxal waay, bugguma dugg ci yéen ni parce que dafa am yoo xam ne parfois Ma bàyyi ma doxal waay. Ah walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, yàlla na borom bi sàmm ko, yàlla na borom bi aar ko, yàlla na mucc, yàlla na raw. Sopp ko dong jar na lu ne. Parfois da nga yëg ne lii di ñëw am na yoo xam ne du xam-xam sax, mais yàlla ak cofeel dong mooy tax yàlla suñu borom di ko def. Kon nag encore une bonne fois, merci Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Sànni ma bàggi ma doxal.
Macha Allah. Téléspectateurs yeeg internautes yi, yéen a ngi jàkkaarloo kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum fii ci saalu Mawlaaya Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy. Sëriñ bi, waxtu wi day daanaka jeex na sax, waaye da nga ñu diggoon ni émission bu nekk di nga ñu may bonus. Tey loo ñuy may?
Bonus. Tey dinaa ko jaglele ñu yàlla nattu, ñu yor ñaar yii. Ki yàlla nattu mu yar xetu gémmiñ, xetu gémmiñ laa wax de, na bàyyi xel na gémmiñ du am xet, tàngoor wi ci biir mooy génn. Kon secret bi lay jox calmer lay man pour rendi deret bu dee mu féete côté, te mooy utal cox bi ginaar yi di lekk, nga boole ko ak tuuti suuf di ko borosoo suba ak ngoon. Fu mu fekk borom xetu gémmiñ fa lay def. Jigéen bi yàlla natt mu ñaareelu bonus bi, bopp buy métti rek di ko sonal, te comme ndab bi kenn bëggul yi dafa seer, waaye calmer ak seppi duñu benn. Utal yii ma la wax, utal yére bu taaru boo fonk, waaye bu mu nekk bu màgget, nga sol ko waxtu boo summee lemal ba mu jekk. Quartier bi nga dëkk wala fi la xamee, bu ko fa saraxe, saraxe ji ko beneen quartier bu la xamewul woon. Yére bu taaru boo fonk lay nekk. Boo noppee, boo ñëwee, utal ñetti saabu yow muy jigéen, nga jël saabu yi defal ci biir chaud ba mu def 10 minute, nga jël mbuus sol sa loxo, seppi saabu yi sànnil ci mbalit, bu ko jox nit, songol ndox boobu noonu. Bu dee def nga ko mu të, delluwaatal nga defaat saabu yi xooj ko ba mu defaat 10 minute, nga jël mbuus sol sa loxo, seppi saabu yi sànni ci mbalit, utal benn doomu soble, nga jël soble bi dagg ko ci digg bi, bi sa loxo ndeyjoor fóon ko ñetti yoon, bi sa loxo càmmooy fomp ko sa bopp mu wàcc, nga jël soble bi sànni ko ci mbalit, songoo ndox boobu noonu. Yow mu yor métit wala ñu muur la ba gisoo dara, sa xel réer wala sa xel jaxasoo, jëfandikoo nga xool, faaw nga xam fi nga nekk. Xamu na soble moo gën a gaaw ci xam. Xam laa wax, xam. Li nga tey bu la woon nit dafa lakk ba ñore, ñu lakk ba ñore laa wax, soo ñëwee ci même sax laa la jox garab nga diw ko mu dañ, te dinaa leen jox boobu bonus pour yéen nit ngeen jëfandikoo ko seen bopp, comme jamono bi lakk yi dafa bari. Bu ngeen xamee garabu këtti jantable, doo xam nga këtti jantable, bant bi wadd bu tooy bi, bu wow bi, bi lang wadd, moom ngay for, nga lakk ko ba mu nekk poudre. Këtti jantable rab ñemewu ko, dëmm ñemewu ko, sayaatin ñemewu ko, nga lay ko ba mu des poudre bu nooy bi. Foo fekk ko am lakk-lakk, diwal nga xool, barke Muhammad fa lay yem. Ak fu mu dansé dansé dansé, jëru jël benn garab. Bu dee dafa xaw a àgg fenn sa biir yaram yi, boole ko sa diw yaram, Wala nga bañ ko boole sa diw yaram, boole ko karité diw sa yaram nga xool. Même bu dee xam da koy dindi ba mu set wecc ci kàttanu suñu borom. Xanaa ñetti doy na wala bu doyul ma dolli. Ah, mag bi Yàlla natt ngay mag nekk baayu daara wala baayu leen ci biir kër, prostate sonal la lool ba nga am jafe-jafe sax di tuur ndox muy métti, defal bii mu la wax. Ndoxu géej, ndoxu géej laa la wax de, bu géej dóoree ndox bi génn ci bitti, fexeel ba am ci butéel. Boo xëyee suba bala ngaa lekk dara, tàngal ko am tàng, ah, nga ut tuuti doom sànni ci naan, doomu ànd laa wax nag. Bala ngay reer defaat nga xool, da koy développé ci lu gaaw mu jóg ci kàttanu suñu borom. Bu texee nag, ah, nga ñëw ma sàkk pexe. Yàlla mi bind xam na ne dama sopp nit te dama ñeewantal nit. Su ma sañoon ci àdduna kenn du am tawat, parce que man jàpp naa ne benn nit rek su amee tawat ëllëg Yàlla dina ma ko laaj. Parce que li tax mu jël cëru xam-xam jox ma, joxuma ko ngir ma denc ko. Parfois su ma laajee nit yenn ndab yi mu diis, bul jàpp ne man la, man liñ may wax laa la jox pare ci. Parce que man it parfois damay am ay sanctions sama diggante sama njaboot yi, xamoo ci loolu. Mais dimanche passé dalu leen, toog naa fi di faj ba parce que une heure de temps yoo xam ne aw ma benn connexion. Toog naa une heure de temps ci chaise bi aw ma benn connexion, xaw ma sax la xew. Jàpp naa toog naa ba installé wu, fekk ñoom kenn installé wul. Man laaj leen lu tax, ñu ne ma utal ñaari xale yu góor neexal leen ku nekk junni junni, ñu soog a déconnecté carte gi. Loo ci man? Te buñ paree ñaari fan la ñuy mer doo leen gis, dagg connexion bi yëpp. Moo tax parfois diaspora bu ñu toogee diir dégguñu ma ci wàllu seen compte rendu, dañu xam ne parfois damay perte connexion comme ñëpp. Parce que parfois ñu laaj ma sara boo xam ne du ma ko mën a am ci sens. Xam nga gajaanga, ah, gajaanga xam nga ko, moom laay tëjee bonus bi tey, wala doy na? Gajaanga ma bàyyi ko bii di ñëw. Kon recherche leen ba ngeen xam lan mooy gajaanga ba noppi. Su ma ñëwaatee may leen ci bonus yu doy waar te moo gën a gaaw ci duma noonu. Su si yow muy wujjee ci biir kër, goro bu xolom neexut, wujj bu xolom feexut, fexeel ba wut gajaanga rek, dinaa leen wax li muy jariñ biir ñëw. Sànni ma baagi ma doxal kon.
Jërëjëf mu ngoog. Kon nag sëriñ bi, dama ci rek toftal actualité, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen. Mbas mi ci Sénégal day bés bu nu xëyee rek dafay mel ni luy gën a yokku. Gis nañu fële ca Tiwaawan, hôpitalu Abdoul Aziz Dabakh, mu am lakk gu méttee métti, ñiy wax ni 11 xale faatu nañ ci, ñeneen wax ni sax ëpp na ko. En tout cas daal ña ca dee bari nañu. Gannaaw bi ñu gis ni ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr wàccee nañu ko, tabbu keneen ku ñuy wax Marie Khémesse Ngom. Ndax foogoo ni dàquk ñàkk pexe la rek?
Damay bëgg parfois boo may laaj ngay delloo gannaaw te la ma wax ci émission yi ci ginnaaw, ci ne la bi fi coowal góor jigéen ñi commencé sonalaat nit ñi, ma ne la soldat bi ñuy wax Covid ban réew la ñëkk a jóg ci àdduna bi? Ah, ma ne la soldat la woon, waaye bokk na ci soldat yi nga xam ne Muntaqim moo leen sponsorisé woon. Te réew saa bu not jugu fi, néew doole nit jugu fi, Yàlla yebal soldat yore la carte gi. Te mooy jëye du fi jóg mukk tant que nit ñi delluwoon ginnaaw. Te il faut nit ñi laab fóot seen xol yi. Sëriñ bi ko xam ne réew mi li fi xew ne jaaduwul, nit ñi dañuy defuñu. Xam nga genre Moustapha Ndiaye ngay wax lu xewul, ñoom nga xam ne reer nelaw lañ xam, mais ñi connecté wu di jàkkaarloo wifi bi xam na li xew.
Takkal li ma lay wax ni daaw bi ñu préparé dem gàmmu Tiwaawoon, ñaata nit ñoo dee ci géej gi? Ah, takk nga ko. Ay mag la wala ay ndaw lañ? Ay ndaw lañ. Coowul Ousmane Sonko la Adji Sarr, ñaata ndaw ñoo ci dee? Élection yi weesu, ñaata ndaw ci dee? Ah, waa léegi ba kañ? Kon kay nañ sang réew mi. Te wifi bi ci loxo ki mu nekk mu war ko déconnecté, connecté ko, xam nañ ko. Wiiri wiiri jaari ndaare. Li xew ci réew mi jaaduwul, métti na lool ba fa métti yem, malgré ndogal la. Waaye nañ bàyyi xel ne sarax mën na fànq lu ne, te réew mi dafa laaj ay sarax. Waxoon naa la ko ca mbaxalu Saalum ya. Xam nga man dama du gaaw waxantu waxaat. Jamono bi weesu ginnaaw, benn mag bu baax dikkal ma ne ma waxal kilifa sàngam ak kilifa sàngam ak kilifa sàngam, dañ ut 12 kaamil ñu jàng ci suuratu Yuusuf ba aaya sàngam, ñu saraxa ko ci daara yi. Ne ma région bu ne fexeel bañ def ko fa. Bu noppee nan dem neexal xale yi nga xam ne ñu ngi ci daara yi te gént gun. Man ma ko waxee kii kañ la woon? Ah, comme man Yàlla dogal na soo ma mayee million du ma jël, soo mayee kër du ma jël, soo mayee oto du ma jël. Waaye xanaa war ngaa xam ne waxuma ngir lu neex nit. Su ma doon wax ngir lu neex nit, milliards yi may may ci àll bi ak millions yi laay jël ci naar yi te du ma ko jëfandikoo ngir Yàlla ak ëllëg bañ maam Cheikh wala si Malick mi màgg ñu leen seen bàyyi diw ko mayoon lii, parce que seen palmarès, sama palmarès laay défendre ci ñoom, parce que bëgguma ëllëg ñu màgg di sëgg. Jamais de la vie. Lu ma wax góor du dañ. Moo tax bu leen màggee fu leen neex jaar leen, seen bàyyi du yoral kenn dërëm te lu wax lu dañ mukk ci kàttanu suñu borom.
Mu ngoog mbokk téléspectateurs yi, la ñu war a wax tey ba léegi jeexul, waaye waxtu wa jeex na tàkk. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Ah, di ñaanal Yàlla suma borom sama mbokku Moodu promoteur Baye Moodu Baye Fall, ah, ci événement bii mu jëm muy le 28 mai, am ci ay combat yu mu taxawal. Ah, tuddee woon ma ko te man Yàlla dogal ak xew-xew yu bari parfois sax du ma ca gisati. Ah, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na réussir, Yàlla na borom mi def mu jariñoo ko. Ña fay bëri ku muy sa wërsëg Yàlla nga ko jël. Ah, daa munul ñàkk rek, xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom, Mawlaaya a Seex Seydi Muhammadul Mustafa, si dem ba muccal rawal koo am Yàlla mucc. Wa ma salika ala laahi bi asisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi Def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.